Ju la dëkkee rëkk kat moom.
Doy na waar.
Rek rek doy na ci.
Waaye am na Njaay. Dieynaba Seydou Ba bu groupe Futurs Médias. Waaw, boppam lay wax.
Waaw.
Est-ce que xamoon nga ni day jaay xeesal? Mooy ñuy jàmb yooyu, saabu yu xasaw yu bon yooyu. Ndeke teem bi yëpp. Ndeke teem bi yëpp.
Déet, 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 ban loolu duma ko nangu nag. À moins nga jox may preuve.
Dama ne.
Ban Dieynaba?
Jaaykatu xeesal bu bon la. Ay jàmb yooyu ñuy jàmb yu salte yooyu, ay skin light, ay akiña.
Waaye déet waay.
Ay top tin gel. Yooyu lay paccal, di ko ci paccal, jàmb ko. Di ko diwoo, toog ci télé bi di jaay kii, ndekete yoo jàmbkatu xeesal la, Dieynaba Seydou Ba.
Ban yow yàgg nga am gel di ko jëndal xeesal.
Loolu lay diwoo. Dama kan laa xeesal?
Yi nga fi lim nii.
Non, ay top sin gel, ay asib soo, ay asib soo, ay asib soo.
Waxaat ko ma dégg.
Asib soo, top sin gel, skin laaj am ci bu xasaw buy xeeñ laaj.
Amuloon bu ci doon gana.
Amoon na gana. Yooyu la Dieynaba dajale Dajale ko ba mu dajale di ko diwoo ndekete.
Mais attends, waa dee taxawal.
Ñu naan ñu naan teen beeg
Xam nga ñun Dieynaba xëy na sénégalais yi ñoo jàpp turu Dieynaba Seydou Ba. Mais ñun fii Njole Taal lañ xam.
Njole.
Njole Taal, waaw.
Ah, day taasu.
Ah.
Dieynaba ci yi mu ne bari na.
Dieynaba daal comme lu rax ci lawbe.
De dama ci yi mu ne bari na. Xam nga xam nga day taasu, nit ñi xamuñu ni day taasu.
Mooy Dieynaba kii def
Ndekete day jaay xeesal.
Kii def sama kër, émission sama kër ci télé bi.
Waaw.
Dieynaba Seydou Ba.
Teen bii nes na si noonu.
Ci loolu laa xamee.
ndekete yëpp ay jàmbal jàmb la.
Waaye déet, loolu mënul nekk waaye.
Njaay déglul. Njaay déglul.
Amoon benn problème ne dafa nekk femme de média te bugguma problème bi affecté ko benn yoon. Dafa am benn femme boo xamante ne dafa taseeg sama copine feene dermato. Léegi biñ fa tasee, ndax moom it dafa amoon problème dermatologique, ñu tase fa, moom mu ne moom dafa am problème mu ay tànk ak yooyu, moo tax mu ñëw fa. Ñu daje. Biñ fa dajee léegi, mu wax sama copine bi comme que affaire kanamam dafa amoon problème bu bëri ak ndoxum siti beeg yooyu. Mu ne ko man am naa ay diw yu baax yoo xamante ne Dieynaba Seydou Ba bi nekk TFM moo koy jaay. Léegi boo ci bëggee mun naa la si jaay, comme ça dootu am benn problème dermatologique. Gisoo sama teint bi ni mu mel ak yooyu, man yooyu laa utiliser, moom moo ma koy jaay, daf may jox ma koy jaayal. Léegi bi mu waxee loolu, sama copine bi nag bi mu ñëwee ñuy waxtaan, man comme que man ak temps wu tàngaay bi du may faral di diwu, savon ordinaire rek laa doon diwoo, léegi laa doon seulement ak di ko sangoo. Ma ne ah, xaaral kon ma essayé boobu, comme ça au moins ma bañ a ñuul daal. Léegi te mu ne ba savon yooyu bio la, amul benn effet secondaire, bio la, da lay éclaircir tuuti rek naturellement. Waaw, ndax man gaamam ñuulu ma sax. Waaye bi ñu defee noonu, mu jaay ma si, jaay ci sama sœur. Léegi bi ñu defee noonu un mois, une semaine, ma gis ne vraiment affaire bi dafa ma commencé def comme allergie, ma commencé am ay picc ak yeneen tache ci sama kanam yoo xam ne bokk ci woon. Loolu jaaxal ma lool lool lool. Léegi sama sœur bi tamit moom mu ne moom nag daf ko foncel, kanam bi dafa mujjee foncé lool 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 ba moom it comprendre. Léegi comme que lii am na, ma ne lii Dieynaba Seydou Ba femme de média la, kenn warul yàq deram ci yu mel nii, parce que yenn yi dafa jaaduwul. Kee mu nga toog jàpp njàmburam, topp liggéeyam, keneen di mbubboo du deram pour am ay client ak di jaay nit ñi ay produits yoo xamante ne moo koy defar boppam. Gis rek comme que Dieynaba Seydou Ba macha Allah ci naturel la, waaw, ma bugg ko mbubboo di jaay ay produits, yenn yi rafetul. Dama bëgg façon yi arrêté, parce que ñu bëri ñu ngi yàq seen der te yëguñu ti ñu. Moo tax ñu bëggoon façon yi arrêté, bañati am. Il faut que ça arrête. Yenn yi dafa rafetul, yenn yi rafetul.
Ban nag yaa ngi tooñ.
Waaw daal.
Parce que man bi nga waxee lii dama tiit.
Waaw, c'est parce que.
Te leer na ma ni papaam ak yaayam ji nekk Denver.
Tiit na.
Tiitaange gii la ñu nekkee. Tooñ nga parce que nag nit a jug tooñ Dieynaba.
Waaw.
Yow it nga tiital.
Ba Dem to gis nga dafa am ñoo xam ne dañuy jaay ay saabu.
Waaw.
Den naan Dieynaba maa koy jaay saabu, wala Dieynaba mooy jaay saabu yi, ndaxte saabu yi lay sangoo, diw yi lay diwoo. Ut ci ay client di ci am xaalis.
Ci turam.
Waaw, ci turu Dieynaba.
Non, man Dieynaba ak Binta Diallo moom lu ñu ne ma jaay nañ ko moom bettu ma.
Waaw.
Moom du ma bett.
Waaw, waaye bii moom jaay.
Mais yii moom gaw ma ne dina ci dugg.
Waaw, bi non Da cee duggul sax, c'est que parce que nit ki defar say saabu.
Tamit nag ak lu mu bon.
Nga ko jaay ko jarul nga ni Dieynaba moo la koy jaay la, moom dañu Dieynaba may jox saabu yi ma koy jaay ndax moom lay laal.
Dieynaba ni mu mel noonu la mel naturellement, car macha Allah. Dieynaba ni muy.
Mais moom yëg na ko.
Waaw, yëg na ko kay.
Yëg na li ñu
Bi ma jotee information yi, dama ko ni ko jow Dieynaba, yow xaw ma woon ni da ngay jaaykat saabu bu bon nga, ndeket ne yow doo journaliste. Dieynaba doo journaliste, mu tontu ma lii.
Ndoye, merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye, di nuyu aussi Abba. Ndoye nag, tey moom, franchement je suis perturbée parce que xamu woon ne nit mën na ñeme Yàlla ni. Histoire bi dama si doon am ay rumeurs yu yegg si yenn saa yi ci man, mais moi j'ai jamais mis de sérieux. Pour man ay wax la rek, mais quand j'ai écouté audio femme bi, j'ai eu très peur. Donc juste rek du ma guddal pour wax que je ne suis ni de près ni de loin mêlée à ça. Donc jaayuma diw, jaayuma saabu. Donc loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, du sama vocation. Donc voilà, c'est dama bëggoon rek mu leer, di jéggalu nag jigéen ñi nga xamante ni peut-être tombé nañu ci piège bi, mais Dieynaba Seydou Ba yónniwul kenn, waxul kenn, jaayalul kenn diw, jaayalul kenn saabu, moom ci boppam jaayul diw, jaayul saabu. Donc c'était juste ce que je voulais préciser. Di leen gërëm nag bu baax a baax a baax.
Leer na.
Publicité mensongère.
Ah, kon baax na, comme moom leeralal na ko boppam.
Waaw, leeral na ko quoi.
Léegi leer na. Man de ba ma ko déggee jaaxal na ma franchement daal. Lu dugal war a dugal Dieynaba ci loolu, mais nag bari na ñu ñuy naxe nii de.
Mais jigéen ñi dañoo war a yeewu.
Waa déet, mais xam nga aussi tamit ban. Femme bi ñëw fii dénoncer lii, dañu ko war a remercier.
Effectivement.
Ndax xeetali na nit ñu bari. Jaru Futurs Médias sax da koo ragaale. Parce que bu ñëwul woon, duñu ko yëg, te xam naa ne ñiy wër di mbubboo Dieynaba Seydou Ba ak ñeneen ñu nekk ci groupe bi ngir mën a def seeni deal.
Bari na de.
Bari na.
Du njaayum saa, jaayum saa.
Du njaayum saabu.
En parlant
Medina gii la dëkk, jaaykat bi.
En parlant de ça, Kii Ndiaye, en parlant de ça sax.
Kii taxal Dieynaba.
Élément bi fi jàll démb.
Waaw.
Waa ji yóbbu xaalisu gars yi fële marché Thiaroye yi.
Waaw.
Ñu koy wax Mourid Gaye.
Waaw.
Mu tudd Matar Gaye.
Waaw.
Dafa am, xam nga foofu ñi fay liggéey genre liggéey boobu, ñu ci bëri góorgóorlu lañ leen di wax.
Waaw.
Mais daf ci am kenn koo xam ne moo gën a siiw ci tuur góorgóorlu boobu.
Waaw.
Boo nee góorgóorlu, ñëpp ci xel kooku la ñuy dem.
Waaw.
Ñuy wax ne du góorgóorlu boobu. Ki ñu doon wax démb moom mooy Mourid Gaye.
Ñu naan ko Matar.
Am na léegi nag kooku bu ma woowee démb nee na ma daf ci am ñoo xamante ne dañuy dem ci clients yi di wax naan ñun ci groupe góorgóorlu lañu bokk.
Ñun ñii.
Non, maanaam client bi yi mu doon yónni ñuy dem encaisse xaalisu gars yi.
Waaw.
Comme nii rek utiliser turu Dieynaba Seydou Ba, ñee itam dañu utiliser turu góorgóorlu.
Ok.
Mais ke Mourid Gaye, ñu koy wax Matar Gaye.
Ah, moo def mbir mi.
Moom moo def mbir mi, waaw.
Moom moo def mbir mi. Ñu ngi noonu, jaaykatu saabu boobu Medina gii la dëkk. Bari na ñuy jaay seen i saabu ak seen i diw. Te naan diw mi ngeen di gis ci télé bi. Am na am benn boxaabu bu demoon de, am ku fa dem mu koy ñaanal, mu ko gis nga Ndoye Bane ni muy toje rajo beeg télé bi, maa koy ñaanal. Man ko kan moo mun, man ko jox ma numéro sëriñ bi, mu jox ma ko. Man ko yow yaa nga ni yaa may ñaanal, yow foo ma ñaanale?
Baan man toog naa sax dégg ko ne am na ko ne moo la faj.
Waaw, man fu ma feebare ba mu may faj, man lu ma dal maa ngi sant Yàlla, sant yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax.
Ndiaye.
Ah, dana waar.
Ndiaye.
Am na ko naan waaw.
Ki ñuy wax Seydou Balde.
Waaw.
Nee na 31 12 mois 1983 à Tinkinam Lo Tinkinam Ilo Kolda. Carte d'identité mi ngi fi. Fii dafa am ay bagages yu fi indi. Benn femme nee na benn ndaw moo ko fàtte woon ci moom. Ay cheveux naturel ak ay sër ak benn sac.
Waaw.
Bu mu ko fàtte ci moom nag xaw na yàgg na tuuti nag.
Waaw.
Bu fekkee am na ku fi réeral ci jamono yooyu cheveux naturel ak sac. Diggante Parcelles ak Pikine.
Waaw.
Na ma woo ci 77 150 17 17, waaye portable bi dafa yàqu.
Wax saak bi nu mu mel. Wax cheveux yi nu mu mel.
Waaw.
Ñaata mètre la.
Waaw.
Ah.
Ak diggante fan ak kañ la ko réeraloon.
Waaw.
Ak fan la ko réerale woon.
Ah, du gaaw a feeñ.
Waaw, xaw na yàgg nag. Waaw, yàgg na. Ndaw si da koo denc lu yàgg nag.
Ay cheveux na gisoo cheveux yi ni mu guddee. Yii la xale yi wër de.
Ndiaye.
Xam nga man jamono yu nguuka laa fekke, moo tax yi mënuma koo xam.
Njaay.
Ay gam xeetu léttu yooyu noonu.
Njaay. Loo gis fee ca kaw?
Xalaas baa ngi soog commencé.
Fesida.
Xalaas baa ngi doog a commencé. Tàppe leen 3W point i lan.
RFM RFM.sn.
RFM.sn. RFM.sn. Ngeen mën a jàkkaarloog ñun déglu xalaas baa ngi doog a commencé, ndax tey la vendredi te bala ñoo xalaataat incha Allah lundi lay doon. Xalaas li ci des dafa war a tàng. Beneen bi mooy Facebook bi, xalaas baa ngi fay toj. Kon boog ñu ngi leen di xaar. Njaay, kii dafa am jàngoro sida. Lu ci topp?
Dafa am jàngoro sida te gis na ni bu demee di wut jëkkër par exemple, ku ko doxaan koo xam ne amul jàngoro bi, su ko waxee dama am jàngoro bi da nga koy daw. Léegi nag moom dafa bëgg Góor goo xamante ne am na jàngoro comme moom, mu sëy ak yow.
Nee na waa Xalaas, yéenay régler problème yi. Dama bëgg ngeen wutal ma jëkkër, dama am jàngoro sida. Te dama bëgg ngeen may ma jëkkër joo xam ne dafa am jàngoro sida comme man, ñu mën a sëy ci jàmm, ndax sama jëkkër gaañu na, moo ma ko wàlloon. Loolu la wax de.
Waaw, mais est-ce que wax nañ ko déglu ba pare.
Waaw.
Dama doon sëy man ak sama jëkkër. Sama jëkkër bi daa mujjee génn àdduna. Léegi nag mu bàyyoon ma benn feebar, doomu jàngoro sida.
Kañ nga sa découvrir que ni looloo la dal?
Avant muy gaañ sax xam nañ ko, dañoo dem hôpital, après ñu def test, moo xam daa feebar nag, dafa feebaroon ba après nag léegi moom bu demee hôpital lañ ko defal test. Après ñu ne ko da nga am jabar, ñu ne ko waaw. Après man tamit ma dem ma def test bi, ñu ne ma da ngaa yore feebar bi.
Jour boobu noo ko dundee?
Ah, métti woon na moom, métti na trop ci man, ndax nga nekk sa néegu sëy, nekk xale, yoo xamoo si loolu dara, après nga dem hôpital def test, ñu ne la da ngaa yore feebar bi, métti woon na moom trop.
Moom waxul fan la ko dale?
En tout cas fii la nekkoon di liggéey moom, Dakar la nekkoon di liggéey.
Moom bi mu gaañoo léegi ñaata at la?
Bu mu gaañoo léegi def na ay 3 at.
Seen waa kër xam nañ ko, famille xam nañ ko wala?
Moom famille xamuñu ko de, xamuñu ko. Ci ñaaw ñu yokk nag, mais man mi sama famille xamuñu ko, mais sama yaay kese moo ko xam ci man. Même sama papa sax xamu ko.
Kenn musul xam ni doomu jàngoro jee ko rey?
Non, xanaa docteur yi, moom docteur yi ñoom xam nañ ko, mais ku mooy docteur yi moom kenn xamu ko. Man ak moom kese ko xamoon.
D'accord, léegi yow kon lan mooy sa problème ba nga bëgg a ñëw Xalaas?
Waaw, Xalaas bi comme ça ñi toogaay bi yàgg na, te instant bi ñu may ñëw pour takk ma bari na. Instant mënu ma leen a wax lu nekk si man. Xam nga feebar bi des fois dañ ko yore di ko nëbbu. Après loolu moo taxoon ma bëggoon a ñëw Xalaas.
Yow léegi célibataire nga?
Waaw.
Léegi jigéen nga, mel nga ni nga war a mel, góor ñi dañ lay bëgg.
Voilà, loolu la nag.
Di la bëgg a takk.
Loolu mooy problème bi.
Te di la bëgg a takk te xamuñu sa statut.
Voilà, loolu la nag.
Ok, d'accord. Yow est-ce que yaa ngi fajoog yooyu?
Waaw, man sama traitement bi maa ngi koy jël. Sama garab bi jeexee damay dem hôpital mu jël ko. Instant bi moom ku ma ko waxul moom doo ko xam, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax, sama yaram bi dara méttiwu ma.
Am nga far woy génnal?
Non, aw ma ay far, xanaa des fois ay wootante téléphone yi rek, te xam nga tamit nit ki nga wax ko ay proposé takk te lu nekk si yow tamit day xaw a doy waar. Mais moom kay xanaa da ngay lay ba sonn moom, wax dëgg fa Yàlla.
Léegi yow lan mooy sa problème ba nga tax nga contacter ñu kon?
Comme ça fekkee am na ku koy dund nga xam ne dañ koy yore di ma dégg tamit, su fekkee góor la, bu Yàlla dogalee ñu sëy.
Yow kon da ngaa bëgg ñu utal la ku yor doomu jàngoro ji ñu yow ñu may la ko mu takk la.
Tax ma ñëw Xalaas daal, ku amee doomu jàngoro bi sida bi, ku mel ni man bu ko amee mu ñëw ñu sëy. Tonton Ndoye Bane, man daal loolu laa bëgg, damaa bëgg daal nga utal ma ku yore doomu jàngoro bi ni man. Damay dégg ay sarika yu nekk daf fi jàll affaire yi noonu, loolu moo taxoon daal ma ne xaar mu ñëw fi Xalaas pour jàllale ko. Man daal bëgg naa nu Xalaas bi réglé kaay mu mu réglé ma sama bos noonu.
Xamoo benn góor boo xam ne looloo ko dal?
Noonu, ah, xamaguma ko de. Même ku may jëlal garab it maa ngi ko koy wax, mais moom daf may wax ne ma man ñu ma gis ñu ànd ko ñëpp ñoom dañoo yor jabar. Waa am nañ doom, mais bu ñu am doom bi boobu daa fekk xam naa ne moom, xam naa boobu moom daa fekk yoragul ko, mais doom bi moom loolu jotu ko.
Kon daal ba sa jëkkër gaañoo ba léegi amoo far, amoo dara, da ngaa toog rek.
Waaw, dama man moom maa ngi toog rek, demuma fenn.
Gaa yaa ngi wax ak yow?
Ah waaw, mais xam nga tamit doomu aadama bu nekk lu nekk ci yow mënoo, am na ñu xam ne mënoo leen koy wax.
Jëkkër ju am jàngoro sida ni yow.
Waaw. Jëkkër bu am doomu jàngoro sida bi comme man laa bëgg. Waa Xalaas utal ma ko. Yéen xalaat, yéen waa Xalaas yéen ngeen jàpp.
Mi ngi noonu de, waa Xalaas ak ñi déglu Xalaas. Waaw, parce que waa Xalaas du ñi ci plateau bi rek.
Waaw.
Waa Xalaas la ak ñiy déglu Xalaas, ñi ci Facebook bi, ñi ci www.rfm.sn ak ñi ci onde yi 94.0 yi ak yeneen onde yi nga xam ñoo ne ci région yi. Yéen ñëpp ci Xalaas bi ngeen bokk.
Ak ñi ci YouTube bi.
Ak ñi ci YouTube bi.
Ak ñi ci 157.
Ñeneen bitim réew.
Ban.
Ci Xalaas bi lañ bokk.
Nooy bëgg jigéen bu am courage.
Waaw.
Comme moom ni mu def.
Waaw.
C'est-à-dire am courage, gëm sa bopp. Mais nag dafa jeex wala?
Jeexul de.
Ci li muy wax.
Bi mu waxee lool.
Waaw.
Dafa am benn association boo xam ni moom ñi dund jàngoro yi sida ji ñëpp foofu leen ne. Présidente ba, Soukeyna Ndiaye. Déglu ko.
Voilà, soxna Soukeyna Ndiaye, yow yaay yore association bi nga xam ne moo jiite ñi nga xam ne dañuy Dañuy dundee doomu jàngoro sida. Dégg nga ndaw si nga jàll léegi ci rajo bi, li mu wax, moom day dund ak doomu jàngoro ji te dafa bëgg borom kër, te nee na dafa bëgg ñun waa Xalaas ñu wutal ko borom kër goo xam ni dafay dund ak doomu jàngoro ji.
Si xale bu jigéen bi, dégg naa li mu wax bu baax. Dama koy aussi remercier, di ko ndokkeel ci courage am, franchement. Parce que jaaxle dem fa nga war a dem pour ñu jàppale la, loolu rek la ñuy xaar. Ndokk ba mu fekkee ne nag yow tamit nga am foofu mun a orienté. Ndaw si li mu wax, nee na dafa bëgg jëkkër, jëkkëram suñ borom moom na ko, muy dund ak doomu jàngoro sida. Nit ñi ñi ngi koy ñëw di ko bëgg si pour, mais mënu leen proposer d'accord pour sëy ak ñoom parce que dafay dund ak doomu jàngoro sida. Ma ko ciy félicité ci courage boobu, parce que ñëpp doon def na ñoom, yaakaar naa lawu doomu jàngoro bi Sénégal dina stoppé wu. Beneen bi mooy c'est bien possible ne mën na sëy. Ndoye Bane, ma koy xamal ne xale bu jigéen bu dee mi ngi may dégg, mën na sëy ak ku am doomu jàngoro sida, mën na sëy ak ku amul doomu jàngoro sida. Lépp loo ci gis nag dafa am ay méthode ak ay mesures de barrière yu ci am.
Kon paj gi avancé na avancé goo xam ni ki am doomu jàngoro sida mën na sëy ki amul doomu jàngoro sida te du ko wàll.
Bu baax, bu baax, mën nañ sëy te du ko wàll parce que science évolué na, recherche yi évolué na. Te dégg nga si biir waxam, nee na la man ku ma xamul, ku ma waxul ne am naa doomu jàngoro sida doo ko xam. Xam nga wax na la ko parce que moom mi ngi fajo, nee na mi ngi dem, bu ma déggoo ci biir waxam, mi ngi def ay suivi correctement parce que nee na mi ngi dem hôpital, ñu ngi koy jëlal ay deretam di ko xool. Toppatoo sa bopp, toppatoo sa yaram. Ndoye Bane, soo demee ba 6 mois buñ la xoolaatee, waruñu fa mën a fekkaat dayo doomu jàngoro bi fa nekkaat.
Léegi xale bi nu muy def?
Léegi li muy def mooy na dem hôpital. Su fekkee ne docteur bi koy faj, na dem wax ko li nga xam ne si moom mooy bëgg-bëggam. Su fekkee ne xool nañ ko yaramam ba mu am doom charge virale indétectable, indétectable moo naam waxuma ne doomu jàngoro ba nekkati na fa de, mais dayo microbe bi nga xam ne si moo koy sonal ba nga xam ne si képp ku muy joteel jàngoro bi mën na jóge ci kooku ci moom dem ci kooku, dootu fa nekkati, degré ba dootu fa nekkati. Bu ko defee ki mu bëgg mu ànd ak moom ba ci docteur médecin traitant, mu ne ko docteur, kii laa moo ma bëgg te lii moo tax mënuma sëy ak moom, nan la ñuy def? Bu boobaa docteur ba koy faj ak ku mu munti doon fii ci Sénégal, lii may wax dina ko dégg te dina ko conseiller mi nga xam ne si moom la war a jël mesures yi nga xam ne si moom la war a sëye ba nga xam ne si jàngoro bi dootu jóge ci moom di dem ci ku góor.
Waaw, su
comme mën na sëy aussi ku am doomu jàngoro, mais ñoom ñaar ñëpp bu boobaa dinañ dem ba ca hôpital ba ñu xool mesures yi ñuy sëyee nga xam ne si kenn dootu ci lor sa morom. Ndax tamit buñ ne doomu jàngoro sida mënuñu ko wax fii ci biir téléphone bi ndax c'est trop technique, trop scientifique. Am na yeneen sous-type yu nekk ci biir, am na tamit wàllu yeneen type 1 ak type 2, te ñoom ñaar dootuñu ko joxante ndax dinañ def ay mesures yoo xam ne si.
Waaw, d'accord. Léegi nag yow tey jii su la jegesee ñëw ci association bi rapidement, yow daf mel ni mën nga ko wutal borom kër.
Bu gisee ku mu bëgg ak gis aussi ku ko bëgg.
Ci biir association bi.
Yombal la, médecin yaa ngi takk sëy yi, sage-femme yaa ngi takk sëy yi, mais infirmier de prise en charge yaa ngi takk sëy yi.
Waa Xalaas it ñu ngi takk sëy yi di.
Xalaas Ndoye Bane mi ngi takk sëy yi. RNP plus mi ngi takk sëy yi.
Waaw.
Na fekk ñaar ñi ñuy boole bëggante, wóoluwante. Sëy nag moom mbëggeel ak kóoluwante da caa nekk. Bu ko defee ñun yombal rek la ñuy def.
Avant ngay dugg ci sujet bi, ma def benn parenthèse bu ndaw, comme da ngaa toll ci takk sëy.
Waaw.
Benn xalaas, bon, lu dëggu la sax parce que xam naa ñi ko def. Benn waay la jabaram di am doom, mu gunge ko clinique. Sage-femme ba doon rewle jabar ji.
Waaw.
Moom la waa ji ñaareele. Jour ba jabar ji matu.
Waaw.
La sage-femme bi, la waa ji doon doxaan fa sa sage-femme bi.
Waaw.
Ay weer lañ ca teg mu takk sage-femme.
La la la.
Njaay waxati na.
Clinique baa ngi Dakar.
Waaw.
Ñi ko defa ngi Dakar.
Waaw.
Xam naa leen, xam nañu ma.
Waaw, mais loolu Waaw.
juste pour te dire que. Mbëggeel ak takkante moom fu ko Yàlla tudd fa lay am.
Njaay, nee naa la hôpital ak accompagnant yi. Ngay indi sa yaay mu feebar wala ngay indi sa papa mu feebar. Mën na accompagnant yi ni ñuy toogee noonu ci grand place bi noonu noonu, mais lu gën a xumbee loolu gisuma ko dara. Hôpitaux yi.
Loolu ngay seetlu xanaa.
Baan.
Ak ak Gendarmerie, police.
Man su ma nekkoon ministre de la santé. Blouse kii laay njëkk a xoolaat, blouse pa kii.
Mais yow accompagnant yi, infirmier yeeg médecin yi, jigéen yi ak ñi ñëw di indi si mala ay nit dong leen di dañuy gis Bëggante loolu
Surtout sax am na ci ñoo xam ne bu ñu solee blouse dañuy neex a xool. Blouse yi la ñu war a soppi, daf koy mël fa xeet yooyu.
Ak am na ñoo xam suñu indee seen yaay wala seen papa ba triste noonu ci li gën a neex a xool.
Ah
Mais Ndiaye.
Waaw, ñu ñëw ci biir.
Ndiaye.
Ah, su kay na kay.
Non, su kay na pareegul, Ndiaye.
Déet, wuy ma.
Dese nañ ginnaaw dañoo teel a commencé. Nañ ko dem ba jeex rek, Ndiaye.
Docteur Camara. Dentiste bu mag ca diwaanu Tamba.
Waaw.
Mi ngi ñuy woo, xam naa ñàkk lu mu ci bëgg a wax, mais su kay na mii.
Waaw.
Dafa wax lu am solo, dafa am loo ci bëgg a dolli.
Déglu su koy na.
Aïcha.
Kon yéen a ngi koy xaar, kon yéen a ngi koy xaar, kon yéen a ngi koy xaar.
Xaar bu baax mu wax ñu fu mu dëkk, wax ñu fan la nekkee, ñu ko defee ñu teg ko ci loxo yi ñoo xam ne si dinañ ko mën a teete ba loolu mu bëgg.
Ma ne est-ce que mën na nekk ci dëkk bu mel ni Sénégal, nga xam ne da ngaa corona ba wér, ñu lay daw, di daw say njaboot, di jay say doom.
Ñàkk xam rek.
Waa dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne dañuy xeebaate, dañuy daw ko wéradi. Est-ce que ko dëkk boobu dina neex ku jigéen ko am jàngoro yi sida taxaw ku góor koo xam ne amu ko, naan ko dama am jàngoro yi sida, bëgg naa la, waaye su ma sañoon sëy nañ dem sunu kër kër? Est-ce que du ko siiwal, yàq deram, siiwal feebaram te du ko takk?
Mën na nekk lu bëri moo tax ñuy ragal partage, parce que tey boo gisee jigéen ñi di ragal ndoy baan, li lawal doomu jàngoro bi fii ci réew mi bokk na ci loolu. Parce que jigéen yàgg na xool ki ko bëgg, parce que jigéen bu bëggee dof la, xel ma day tënku, bët ya gumba. Bu ko defee mu wax ka nga xam ne si moom la seqal mbëggeel ga, wax ko ne ko lii moo ma dal. Ndoy baan mu rocceeku ndànk, non seulement dana ca génn, mais dana dem fu mu dem wax ko ko, parce que ku ne xam na ne Union Sénégal day bëri ay xarit, bëri ay njëkke, bëri ay càmmiñ, bëri lépp. Te kenn ku ci nekk ci ñoom ña toog taxawoon di seetaan relation ba dina bëgg a xam lan moo leen tàqale.
Voilà, te ku góor ki su boobaa dina wër dëkk bi yëpp.
Dina wër dëkk bi yëpp, képp ku toog ak moom bu ataaya ba neexee, place ataaya ba su neexee dina ko wax, fa ñuy naane café su neexee dina ko wax, fa ñuy bëloote wala ñu fay mariage bu neexee ñu wax ko. Càmmiñ jigéen ba ca côté ba su ne ko waa yow diw loo joteeg sama jigéen, mu ne ko nangam. Famille ba mu doon fréquenté tamit su demee suñ ne ko gisatuñ diw, mu ne ko nangam. Loolu moo tax jigéen ñu bëri ànd ak seen ngor, seen jom, seen bañ ku leen wili pande, di toog ci kër yi, góor ñi leen fay fekk ñuy sëy ak ñoom ndànk di leen wàllu doomu jàngoro sida.
Kon loolu de day gën a lawal feebar bi.
Da koy gën a lawal.
Waaw, segam corona gi dong.
Moo indi corona bi fii ci réew mi mu law, parce que ku ko am léegi da ngay gis barki démb boo njaay ci suñ dëkk ba fa ma dëkk muy ngi neew ka kañ ne woon da koo am ba yóbbu ko pour faji ko, dañ daan ay mbokkam dañ daan toog ca mbedd ma di daggi saaga ndey naan dañuy waxuñu dëgg sax ne kii dara jotu ko, waxuñu dëgg, dañ koy yóbbu pour force rek. Parce que lan la ñuy ragal? Pour kër googu ñu beddi leen, boddi leen, ne leen fii la ku yore doomu jàngoro bi dëkk, fii lay ñëw. Bu ko defee kuy doom marché boo naroon jaar ci buntu kër ba sax teggi ca ginnaaw. Pour lan? Ndoye Bane, je me demande où sommes ñan, ana sénégalais yi ñu doon woote, ana réewu teraanga bi, ana réew boo xam ne si réewu jàppale la diine. Franchement man xàmmeetuma Sénégal fi ne nii. Bàyyi nañ riirum doomu jàngoro sida de, léegi riirum mbas mi moo fi nekk. Te fi ne nii ku moytuwul ku ne da nga feebar ba dee ci sa kër te doo di yegg hôpital, ndax bañ ku la beddi ak ku la boddi.
D'accord.
Voilà.
Kon beddente bi tax na feebar yu bari di law ci réew mi.
Yu bëri sax, yu bëri, ndax nit ñi amul dañuy préférer conserver seen dignité ka dem fajo ji.
Dañuy mel ni ñu bëggante te bëggante wuñu.
Bëggante wuñu, looloo xew Sénégal, bëggante wuñu, wóoluwante wuñu. Parce que Ndoye Bane, nit ki soo ko bëggee aussi da nga koy wóolu, soo ko wóolee lu mu la wax war na la doy. Ndax ki dem bay wax doomu jàngoroom, c'est parce que natt na ko, nattaat ko, nattaat ko, ndax du ku nekk lañ koy wax te neexut a génne ci biir xol.
Ku wóoluwul Yàlla ndax dina la wóolu.
Merci beaucoup, loolu mooy wax bi nag.
Mais madame Soukey mi jar na sant de.
Non, Soukey mi.
Leeral na lu bare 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 bare. Donc femme bi njëkk a wax, li mu amoon nay problème, leeral na ko. Mais man dama ko ci bëgg a dollil. Gis nga, je pense Aziz Samb la. Bi nekkoon RTS moo doon faral di wax naan quand tu vises, vise la lune, tu la rates, tu tombes parmi les étoiles. Moom ku jigéen ki bu mu jug rek ne day wuti ku feebar ne moom. Déedéet. Sëy boo ci dugg, base fondamentale bi na doon bëggeel, mais pas koo xamante ne ji yéen a bokk statut wala situation. Donc loolu la. Beneen bi topp mooy li xawoon a jaaxal am xelam mooy ndax war naa ànd ak ku amul jàngoro ji mu am. Su koy leeral na ko.
Leeral na ko.
Kon moom na dindi critère boobu. Beneen bi topp mooy nit ku nekk, surtout jigéen, boo yóotu da nga yóotu lu yaatu.
Da ngay yaa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg, keneen a ngi koy dégg. Dañuy ñëw ne la jamono daa metti, aw ma lu ma liggéey, jàppal ma, wutal ma liggéey, bu dee fobeere sax bëgg naa. Waa léegi moom ma la ko wax, xeeb na métier fobeere laata mu cay dugg. Xeebal na ko ñi ciy liggéey di ci tedd. Te li nga xeeb dugg ci, doo ci.
Doo ko respecté.
Amoo ci motivation.
Ndiaye.
Donc damay bëgg ñu yóotu loo xamante ne ji. Voilà quoi, na
Ndiaye, da ngaa fàtte ni Sénégal nga nekk xanaa. Su xale bu jigéen bi jàngoro sida la am, su amee ku góor koo xam ne dara jotu ko, mu koy labat, da koy ragal a wax ni ko dama am doomu jàngoro bi, parce que su ko koy wax mu koy siiwal.
Waaw, benn ngi noonu.
Si loolu mooy problème Sénégal.
Ñaareel ba Ñaareel ba mooy nit soo ko bëggee ak nu mu mënti toogaale, yow war ngaa mën a maanaam adopté wu ci situation.
Gars yi dégg.
Ndiaye.
Ñetteel bi mooy lii muy def erreur la.
Ndiaye.
Moom Yàlla da ko may jëkkër. Jëkkër ji am sida faatu. Bu duggaatee ci keneen ko am sida faatu, keneen du ko jege.
Non, c'est
Ndiaye.
Erreur la.
C'est des Paj gi moo avancé.
Ndiaye.
Fajug sida fii ci àdduna bi ak Sénégal gii, kilifa yi liggéey nañ ci liggéey goo xam ne tey Loolu moo mais ne sida bi su fekkee yaa ngi faju, mënatoo ko fa wàll kenn.
Stigmatisation moo ñu sonal. Kii Ndiaye.
Ñële war nañ cee.
Waa Sénélec ah, waa Sénélec war nañoo yónnee dara de, war nañoo yónnee dara.
Déedéet.
Sénélec nu mu tudd, Aïssatou Ndiaye la tudd, xaw ma Sukayna Ndiaye, Safietou Ndiaye.
Safietou Ndiaye.
War naa War naa yónnee dara, war naa yónnee
service commercial.
Kii Ndiaye, même benn 30 secondes, dafa am benn xale bu am presque 10 ans, mi ngi dëkk Touba.
dara.
Tudd Modou Diagne, papam tudd Cheikh Abdou Diagne ak Marème Diagne yaayam tudd, dafa dawee daara. Mi ngi fii ci ginnaaw fii xale yi di gens di nekk noonu. Mi ngi suuf rajo bi, ñëw fi ne dafa bëgg jàng rap.
Rap.
Waaw. Papaam mi ngi Brésil.
Waaw.
Yaayam mi ngi Touba. Mi ngi nekkoon Touba di jàng daara, marché Ocass dëkk.
Xale bi nee na rap la bëgg a def.
Waaw, mën na rap nag.
Ah.
Yóbbul ko Fata.
Mën na rap nag.
Wala Awadi.
Awadi français.
Non, baa ma yóbbu ko Fata, sama waay.
Yóbbul ko Fata.
Fata moom sama xarit la, baa ma yóbbu.
Nañ ko delloo daara ja rek.
Wala kii. Waa ji booy bu dëkk Grand Yoff.
Waaw, kan ci?
Dip.
Dip, waaw, moom il est le meilleur. Il est fort, il est bon.
Wala jox ko Ndiaye.
Gars yi, allo présidence.
Waaw, kon ba lundi jàmm, incha Allah.
Man ma xam naa ba lundi ba la rek, incha Allah quoi.
Waaw, ne ñëpp am jàmm.
Jërëjëf.
Correction parfum de classe BS KSS Trading, kër Serigne Saliou, borom bazin BK Goldie ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi leen indil gamme vite fait mi mën si yoo weñ ak mbóot, ñoo leen doon may seen émission xalaas.